Li laa bëgg.
Sama kii ne yàkkamte moom sama renvoi la bëgg nii yow.
Tribune yéene kaay bi.
Sama licenciement abusif.
Si diiru 4 fan. 4 fan rek.
Oui.
Tali bi en gros la rey, deful détail de, benn par benn nii.
En gros.
En gros.
En gros kay.
En gros, grossiste la tali bi léegi. Ci wàllum rey, grossiste la. 21 ci ay doomu aadama faatu nañ ci tali bi. Démb, 12 personnes sont mortes dans une collision entre Ngaye Mékhé ak Kébémer. 11 la ñëwoon ca saasa la ñu dee. Ñu jékki-jékki am beneen soxna bu ci doon lekku ndax gaañu gaañu yu sakkan yu mu jëli. 12 personnes sont mortes. Mi ngi nii, yéeni kaay bi daal di dikk. Nee nañ benn camion dal ci kaw ñett ci ay tuut tànk yoo xam ne 5 at si la ñu war a toll, ay xale yu ndaw sa saaraya boobu. Alxemes fàtte xaju fi. Juróom benn la ñu enregistré si ñoo xam ne ñoo faatu sa ndullu majji. Diggante Kaolack, Tamba, Bakel, daanaka mooy site yi nga xam ne lu mu gàtt gàtt nit dinañu fa faatu wala lu ëpp 10 faatu nañ fa. Louga, Linguère, daanaka foofu mooy jonkolonko gi. 2023 bii, pas moins de 45 morts par accident. Loolu la Yacine Seck di wax. Accident yi avant El Malick di ñëw, accident yi da doon jaabaa jonge. Loolu biti la fanaan. Batalo Joola accident la te fekk fi El Malick. Di buggaan di wax nañu jël hélico fekk fi El Malick. Waaye nag ba mu dikkee.
Moom dafay fekk kii, dafay fekk accident yi.
La perte du contrôle du véhicule, l'excès de vitesse parmi les causes. Saa su ne dañuy joxoñ baaraam ñoom chauffeur si. Ne lu njiit njaag, ñoom chauffeur si ñoo di njaag. Te neexu la weddi de si ñuñ ko sañ a wax. Da ngay gis ñu nekk si tali bi, benn camion ak benn bus Tata, wala nga gis benn camion ak benn particulier di xëccoo ci tali bi. Waroo maa doublé, kii ni ma doublé neexuma. Yow ngay daw di ko jéem a dabi ji.
Wala balaa moo yegg si naa romb.
Balaa mu yegg si naa romb.
C'est le comportement.
Wala taximan bu dawal ba mu nekk jékki-jékki rek gaara ndax gis na client bi kii woon ci ginnaawam ñëw dal. Non, façon mu daw dawal boo xam ne ñoom ñëpp comme man, comme Mame Mbaye muy dawal. Yaa ngi dawal, yaa ngi sa portable. Yaa ngi dawal, sa xol neexul. Yaa ngi dawal, kii ma jiitu nii waruma jiitu. Yaa ngi non di dawal nekk ci leneen. Ni ñu def ba accident yi du bari. Mooy li ma wax rek, permis à point yi. Saa boo defee accident ñu rocci la benn point, nga def ñu rocci la, nga def ñu rocci la. Bu say point jeexee nga ñàkk sa permis, te balaa nga koy amaat dañ naan laan di nga toog 5 ans doo nga passé waat permis.
Dootoo dawal. Mais man bu tee sax dañuy dawal.
Ñu jàpp la.
Léegi pour man balaa ñuy yegg ci bay retirer sax ay points, nañu durcir conditions yi ñuy amee permis.
Fii ñaata nit a fiy dawal sans permis? Code voie, c'est surtout ça.
Nañu renforcer
Surtout ça.
Waaw, loolu tam mën na ne.
njàngum dawal oto.
Surtout ça.
Durcir les conditions ba pare ñu doog a seet nag yow boo defee infraction bu la lii dabee,
Loolu tam mën na ne.
Même l'obtention de am na ñuy toog seen kër ñu yónnee leen seen permis normal te
lii moo la ciy fokk. Nañu yaraat nit ñi.
Mais conditions yi ñu amee permis pourtant yombul de, mais est-ce que dañ ko respecté nañ ko?
bougé wuñu.
Nañ ko gën a renforcer. Et sensibilisation bi foofu la amee solo nag justement.
Ah oui.
Waxaat ak nit ñi, renforcer yëf yi, conscientisation.
Wax ji wax Wax ji yëpp mooy crise d'autorité moom moo am par rapport ak ce phénomène là.
Waaw. Loolu la. Du mujjee fen après.
Waaw, c'est ça nag.
Dañuy ñëw, oui, accident bi metti na, nangam ak nangam, on constate, ministre bi ñëw, il fait du populisme, pare dem yoonam après.
Ñëw sur place.
Loolu mooy ay sanction.
Nee na naka waa war na affiché, waaye yéen seen écran bi ci plateau bi war na affiché 23 heures rek, 23h11 et dimanche 5 mars.
Waaw. Dañoo nekk beneen dëkk fi mu ne.
Dimanche 5 mars. Ku def loolu?
Nekk ñu ci beneen dëkk.
Ins xaritu Mamadou Fofana la.
Écran bi lay wax, écran Fabrice.
Ah.
Ins yow yaa topp lu ne. Jërëjëf, ça se voit que dara du leen Waaw, nee loolu la ñu bindal ñun, yóbbu nañu beneen kii, beneen dëkk.
Ah, nee na leen suñu écran bi loolu la bind.
Tribune yéene kay daal di dikk ci l'accident yi, solution yi ngeen xam ne moom ngeen ko wax nii, moom El Malick Ndiaye dina ci bàyyi xel. Ndax nag wax nañu ko, waxati ko,
Loolu yëpp wax nañ ko ba fàtte ko.
Te dinañ ko waxaat.
2017 ba léegi.
dàbbaliwaat ko.
Te dinañ ko waxaat.
Wax waxaat ko, heureusement ko wax waxaat du bëri wax.
Te dinañ ko waxaat.
Yàlla baax na.
Aucune sanction.
Ay
Aucune. Amul njëriñ.
Amul sanction.
Léegi dañuy jël ay mesures te duñ ko appliquer.
Ma ne mi ngi noonu. Sama rakk nee na Mame Mbaye wax nga baal de. Tribune yéene kaay daal di dikk ci préoccupation jëm ci wàllu mbënd mi, inondation. Serigne Bass Abdou Khadre joxoñ na baaraam nguur gi de, nee na leen li ñu bëgg moo di màggal gi aw ci yoon. Na màggal gi aw ci yoon. En tout cas loolu la ñu bëgg, ñu jàppale leen ngir màggal gi aw ci yoon, ndox ma fa nekk ñu ngaccal leen ko. Tribune yéene kaay daal na fii dikk na nag ci président Diomaye ma nga xam ne dévoilé na sa fortune. Mi ngi jëm ci bulletin de salaire am, compte bancaire, terrain, point actu daal di koy faram-fàcce. Déclaration de patrimoine et transparence. Tëddee njaaxaanaay. En tout cas ku nekk ci yenn poste yi dañ ne faw nga wax la nga am.
Booy dugg, waaye nag booy génne faw nga da nga war a wax li nga am, ñu xool yokkute gi ndax ma xel nangu na ko wala xel nangu ko. Est-ce que loolu ñu ngi koy respecté fii ci réewum Sénégal? Ma xool lu ñu wax, nañ ma koy teg leen. Ah, nee nañ jërëjëf. Point actu. Diomaye se soumet à une loi au sans faille. Yéen kaay bi daan na si dikk. À quoi sert de faire une déclaration de patrimoine en début de mandat et d'en être dispensé à la fin?
Déclaration de patrimoine.
Parce que nag booy dugg da ngay def sa déclaration de patrimoine, booy génn nag nga war ko def, ñu xool lu ñu am. Mais malheureusement ñu amuñu culture boobu. Booy dugg daal di nga def ne nii laa toll, booy génn nga mutuwaale ni nga toll.
Et puis pour man, transparence bi war na yegg ci képp koo xam ne déclaration de patrimoine war na la, ni ñuy publier bu président de la ñu publier sa bas.
Ah waaw.
Transparence bi war na yegg foofu.
Ci journal officiel.
Journal officiel warul rek yem ci président. Képp koo xam ne déclaration war na la, nañu publier sa bas.
Mais déclaration de patrimoine aussi dañ koy wax, mais quelle est la pertinence? Parce que fii nit ñi prête noonu la ñuy def.
Ren noonu la ñuy def quoi.
Mais léegi lan léegi bu leen nit ne lii laa am, bu may génn yokk ci benn kër, fekk am na 100 kër ay prête-nom, fan nga koy kii?
Waa léegi xam nga prête-nom bi peut-être ba mu koy def xalaatul woon ne dina am fonction bu ko koy imposer.
Non, je ne dis pas, je ne parle pas de ça. Dama ne bu fekkee ne bu muy génn ci fonction bi ci boppam, moom wax nañ ne lii ak lii ak
Waaw.
Voilà
lii la am, mais mun na def ay prête-nom yoo xam te ne nii yow sa bopp doo xam lan la am au finish. Parce que bu fekkee ay prête-nom am na rek déjà, est-ce que Simon tey jii nii mun na jël këram def ci Mambay? Kan mooy xalaat na ne tur Mambay moom Simon Faye moom kër ga?
Enquête de conformité am na.
Yacine dafa daj ji.
Enquête de conforme la nga déclaré, ñu seet si c'est conforme. Loolu yëpp am na ci dispositif bi.
Xam nga tey boo bàyyee fonds politique yi di daw, comme li Fofana wax, amul sens, parce que tey benn président mën na sàcc ba doyal. Boo waxee mu ne mu justifié ko ne sama fonds politique yi la, genre yooyu, genre mécanisme yooyu. Gisoo fi ci enquête CREI yi am na foo xam ne bu ñu fa tolloo lan la ñu wax, affaire fonds politique Ablaye Wade yi lañ doon wax. Donc amul pertinence ak président cadeau saagu 3 millions bu dee am na, bu dee saagu 3 millions am na yu mel noonu, genre dépense yooyu noonu dañ ko war a plafonné, xool même cadeau bi ñu koy may.
Il y a aucune manière de contourner ça.
Tey président Amérique am na cadeau boo xam ne valeur boo xam ne doo ko jox ci cadeau.
Boo ko recommandé ah.
Fii est-ce que am na loolu genre yooyu? Bu ko neexee mu ne kër gi lañ ma ko may, këru Maroc bi wala yooyu, loolu lépp mooy comme ni kii wax quoi.
Mu ngoog, point actu daal dina siy dikk. La loi impose à Bassirou Diomaye Faye de faire sa déclaration patrimoine. Yéenekaay bi dikk na ci l'info. Yéenekaay foofu la dikk. BDF, Bassirou Diomaye Faye pauvre en argent. Nee nañ bu fekkee wàllum am-am rek xobet xobet daanaka ñu nax mooma yem, jege nañu ay faxiir. Mais président bu fekkee wàllum immobilier tey na am na. L'info yéenekaay moo ko wax. Mi ngi le chef de l'État donc wax nañu salaire am lu jege 5 millions la ñu koy fay en tout cas par mois, weer wu jot exactement moo di 4 859 302 suñuy koppar. Un président de la République endetté de plus de 30 millions, soit plus de six fois donc son salaire auprès de deux banques. Yéenekaay bi dikk na si, nee na am na benn oto, benn kër 200 mètres carrés sa Mermoz d'une valeur de 134 millions, ñett ci ay terrain yoo xam ne am na ko de un de plus de 4 hectares donc dans son village natal à Sandiara ak nag Kër Massar. Nii la ñu faram-fàccee ak moomeelam. Le Peuple quotidien daal di dikk ci faram-fàccee ga moom it. Am na ay bor yu mu contracté fa ñuy wax kon BICIS, banque boobee, ak benn solde restant bu des ci 6 478 451 suñuy koppar. Il a déclaré avoir consenti donc un prêt de 30 millions auprès de UBA avec un solde de 24 486 162 francs. Ah, donc nag il n'a pas pu verser 5 513 838 francs donc ci diiru 20 weer. Loolu moom mooy yéem le Peuple quotidien. Xam ngeen ne déclaration bi mu njëkkoon def, am na benn xaritam bu mu wax ne kon moo ko lebaloon ñaata 10 millions. Nee na nag bii ñu mujjee gis nii daanaka defuñu ko si. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Réew mi quotidien dikk si Bassirou Diomaye Faye, déclaration de patrimoine bi, BDF étale sa petite fortune, noonee la ko tuddee. Yéenekaay bi dikk na également si El Malick Ndiaye, nouvel accident mortel sur la route, 12 morts et 9 recensés, l'État réactive la tolérance zéro. Kon nag leer na, nee na tolérance zéro fi ñu toll nii, l'accident ku ko defati Moom El Malick Ndiaye wax na ci Réew mi Quotidien ak matukaay yi ñu ci fëkk fës kenee jël. Le Quotidien daal di dikk ci déclaration de patrimoine bi. Tey daanaka ñoom ñëpp ci la ñu ëpp lu ñu sëgg ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Succès de la transplantation rénale, coût élevé pour rein d'opération. Ah mais dana cher na nag. Cher na de, transplantation bi cher na de.
10 million ak lu teg.
Boo ko amul foo
Ah, c'est bon, demain tu parlais de plus de 10 millions.
Plus de 10 millions. Je pense c'est entre 10 et 13 millions.
Boo ñàkkee foo jëm te fii boo yorul doo faj.
Ah Non, mais fii Sénégal boo yorul da ngay faatu, doo faju.
Doy na waar.
Kay nekkatul moom, ce n'est plus un secret de police.
Feebar faju de fii ci réew mi.
Fii boo feebaree te yoroo xaalis da ngay faatu.
Duñ la faale sa accueil ba.
Walf Quotidien daal di dikk ci espace politique bi, jeu d'alliance et de positionnement. Lii la ñu gis fi mu nekk nii ci arène politique bi. Kan moo nag le chef de l'opposition fi ñu toll nii? Bu dee ci ay këyit, kan la? Dinañ celli mag du ay nelaw.
Non, du ay
Waaye kii di xandoor nga am lan.
Celli président Macky Sall du ay nelaw.
Déedéet.
Ousmane Sonko mu ne cell du ay nelaw.
Déedéet.
Bougane Gueye Dany mu ne cell du ay nelaw.
Déedéet.
Amadou Ba mu ne cell nag.
Moom kay.
Amadou
Ma ngay xandoor moom. Ah.
Ay somnifère.
Wax ca ba mu jotee.
Oui.
Ah, wax jotee.
Si moo nee na wax sa ba mu jotee. Kon moom it cellu mag du ay nelaw.
Idrissa Seck mu ne cell nag.
Waa du cellu mag.
Du ay nelaw.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Mais Amadou Ba mu ne cell.
Moom kay day
Ay xandoor.
Wax ca ba mu jotee la. Day déglu moom, day déglu. Ab déglu.
Ab déglu waaw.
Ak dégloo, ak dégloo.
Ab dégloo.
Amadou Ba mu ne cell ak dégloo la.
Ab dégloo.
Ak dégloo. Vox Populi, 12 morts et 8 blessés graves dans une collision entre un camion et un minibus. Dikkaat na ci li nga xam ne moom mooy l'accident
Waa Serigne Mbacke Ndiaye moom lan lay wax nii moo dernier Moom retraité gul ba léegi.
Nee na combat bu mujj. Moom xoola projet bi yëpp mooy législative. Sama mbokk mu Khombole bi, sama mbokk Khombole la nag di xam.
Moom retraité gul, moom mi ngi ay dernier combat ba léegi.
Sama mbokkum Khombole la, xamal li ngay wax si moom. Retraité gul, nee na destination Assemblée nationale.
Ah, daa bëgg a doon député.
Le ministre Malick Ndiaye pointe du doigt l'indiscipline des conducteurs. Wax fa dëgg nag, conducteurs yi nañu dimbali. Sama genre gu mënul dawal gi rek ñoo fi nekk. Lu ñu leen waxal yéen la. Critique yéen kaay daal di dikk ci njiital Gëm sa bopp. Nee na un gatsa gatsa revu, corrigé et pimenté. Moom daal man xamul fu muy jëlee waxam.
Kon moom deful.
Opposition radicale contre.
Moom deful cell.
Le nouveau moom cell Bougane du ay nelaw moom it. Te moom sax deful cell sax.
Cellul sax.
Moom xaaru fi naan kan.
Moom cellut moom.
Critique yéen kaay bi fu mu nekk di opposition may ñu dara. Nguur gi fi nekk 3 weer lañ fi def. 3 weer yu njëkk nee nañ cell, waaye nelawuñu woon ndekete. Dañ ñëwoon cell rek di xool. Waaye bi 3 weer yi jeexee ñu war ne neexul ba neex, waaye nelawuñu woon. En tout cas mi ngi nii de photo Bougane na andi ci critique yéene kaay.
Ab dégloo.
Nee nañ fu mu nekk nii rendre au Pastef la monnaie de sa pièce.
Man day 8 heures.
Ci gàtta gàtta Ñu ne déetawaay.
8 heures passé na.
Si le nouveau pouvoir a déroulé sans grande peine les 3 premiers mois de son magistère, cell googu opposition bi nekkoon ndekete woon du ay nelaw.
Heures
Yeewu nañu. Le tandem devra désormais avoir dans le viseur une opposition qui ne voudra rien céder devant les nouveaux tenants du pouvoir. Marquage à la culotte, sàkkum type la ñu woote. Surveillance continue donc sur les actes de gestion. Lépp lu ñu doxal tànk bu ñu teg ñoom ñu ngi xippi seen i gët di xool. Alerte maximale sur la tonalité donc du discours. L'opposition ne va accorder aucun répit à Bassirou Diomaye Faye et son gouvernement. Lii la ñu wax. Critique yéen kaay foofu la génne. Man waaw, dañoo sàngu nee nañu, mais nelawuñu ndax cell mag du ay nelaw. Loolu il faut ñi ñuy déglu daal di koy xam. Moom mooy hymne matinal bu bees bi. Fi ñu toll nii waaw.
Cellu mag Du ay nelaw.
En attendant muy génnaat beneen, parce que démb am na bu mu génne kii. Waaw, démb am nga beneen boo génne.
Non, bii rek a fi ne.
Mais celli mag du ay nelaw boobu non pour boobu mu génnaat dinaa ko dugal, mais.
Aywa.
Parce que boobu daf ma neex.